ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 11 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru mai ci atum 2022. 11 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ja rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabbit nii waj'al nii haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam bu di ab julit buy ñaanal mbokkam fu mu nekkul lu dul ne malaaka mi danaan ko am nga lu toll ne kem li nga ko ñaanal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi dahril xayb illa qaala al malak wa laka bi misl. Rawaahu Muslim.
عليك بخير ودي